على من علي ولا سسدي.
Ci Magal Touba 2018, jëriñ nag biir wàllu dem beeg dëkk bi ak mbirum désenclavement jaare ko ci Ageroute moo yëgal woy tukki ne autoroute Ila Touba, ci ndigalu njiitu réew mi Macky Sall, daañu ko ubbi te kenn du fay dërëm ca barrière bu Tëglu ba Touba, doore ko nag alxames 25 ci weeru octobre 2018 ginnaaw 6 heures du matin ba aljuma 2 fan ci weeru novembre ci minuit. Bépp échangeur daañu ko ubbi ba mu des bu Xombol bi ñuy tëj ndax mbirum karange. Dem bi ak dikk bi ci autoroute Ila Touba dañu ko jagleel woto yu ndaw yi ak ñi def transport en commun, ginnaaw ñu yemale seen vitesse ba ci 100 kilomètre ci waxtu bi, maanaam 100 kilomètres heure. Ci wàllub sécurité, autoroute bi daañu ko aaye poids lourds yi ci jamonoy magal bi. Daañu taxawal nag ay matuwaay ci wàllub signalisation, ginnaaw it ba fa ay bonhomme de la route nekkee ngir yombal wàllub dem bi ak dikk bi. Autoroute bi daañu ko tëj samedi 3 fan ci weeru novembre ginnaaw minuit. Magalum jàmm ak salaam.